Petit frère, man bi ma gisee Pastef mu taxaw, dama cee kontaan, dama cee kontaan. Xam nga lu tax ma kontaan?
Lu tax?
Macky laa àndal de, gouvernement am laa nekkoon de. Sonko xamuma ko, mosuma koo gis, mosuma koo joxloo. Benn yoon la ma mas a fekk ci avion film dem, waaye xëy na teyu ko mu fel ma dem yoon. Bi ma ko nettalee, maa ngi koy nettali sama yaay, mu ne ma: "Ah, Arfan Bessir, sa wëllëre maam la woon de, ñoo bokk dëkk Ziguinchor." Yàlla defi tamit ki mu jébbalu muy wasilaam ne mooy sëriñam, sama mag la, waaye xamuma ko. Xam naa ni kenn ci sama mag yi tamit, sama grande sœur yi, xam naa ne grande sœur la koy woowe, waaye xamuma ko, ànduma ak moom. Bi nga ma laajee yi tamit, bi ñu defee émission daaw, dama ni la: ah, man de gis naa ne am na xarañ, am na cawarte te am na pas-pas. Bi ma gisee Pastef, lu tax ma kontaan ci? Dafa amul benn yoon rek la mas a am ci histoire yi Sénégal, mooy AJ/PADS, muy parti boo xam ne cadre réew mi, jeune cadre réew mi ñu bëri dañ cee adhéré. Ñoom Macky ñi ñëpp ci lañ bokkoon, ñoom Pape Abdoulaye Seck, ñoom Awa Marie Coll Seck, ñoom Makhtar Diop, ñoom ñëpp ci lañ bokkoon. Mu nekk parti de cadre, ñu mëne seen aventure ba fi ñu mujjee, ñu bëri Parti démocratique sénégalais absorbé la. Ma daal di wax ne parti bu am ay cadre, débat de qualité lay indi. Ma ne ñun pouvoir bi, ñun ànd ak Macky Sall ñii, dinañ ñu challenger ci lu bëri, ci wàllu économie, ci wàllu société, ci wàllu politique, ci wàllu programme de gouvernement. Moo tax ma ni baax na, parce que dafa baax ci démocratie ñu élever, yëkkati débat, mu doon un débat scientifique, un débat technique, un débat d'experts. Ma gis ci quelques personnes yoo xam ne tamit, wax dëgg Yàlla, dama leen ku mel ne Diomaye, dama ko bëgg, dama ko bëgg parce que tey na, yem na, vraiment c'est difficile nga wax dëgg Yàlla, dama ko bëgg daal. Te am na ñeneen ay jeunes yoo xam ni c'est des jeunes bons, c'est des jeunes brillants. Moo tax ma amoon ci yaakaar, ma ne dinañ ñu challenger ñun, dinañu obligé ñun ñu améliorer wu, ñu perfectionner wu, et puis dinañ ñu interpeller. Te loolu commencé woon naa am. Boo gisee la nature des débats, kooku nga wax Ousmane Sonko ni mu ko doon posé Assemblée nationale, c'était intéressant.